Li Sénégal yi bari bari doon def ay rumeur ci réseaux sociaux yi ak ci grand place yi, muy dañoo liggéey Moustapha Diouf ndax Moustapha Cissé Lo, ndax ñu bari gis nañu ni daal da doon commencé di déranger ak di wax ay dëgg yoo xam ne nee nañu état bëggul ko koy wax. Ñu bari nan dañ koy liggéey. Démb nag dëggal na loolu ci émission ba, nee na dañ ko doon fexeel, bëgg ko rey, bëgg a jël bakkanam. Waxaale na fa ay wax nag, ñu déglu ci si lëf te dellusiwaat.
Politique, maa ngi waxaat fii ne politique boo xam dama bokk ci ay parti partisan. Politique kenn du ko bàyyi, ndax liggéey bi ngay liggéey sax politique la. Waaye bokk naa ci kujje wala bokk naa ci pouvoir, ci parti politique bokkuma ci fenn.
Bu ko Macky Sall sàkkuwaatoon ci yow nag?
Da mënu koo am, ñemewu ko sax. Seq nañu lu baax, mais politique seqatuñ ko.
Non, bu ñëwoon ne ñu ngi jégalu ci li xewoon. Dañu
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, mënuma koo woteel.
2029 mu ñëwaat bëgg a nekk candidat.
Ak Yàlla Bu ma am dara ci sëñ Touba, mënumaa fab sama carte wi jox ko Macky Sall. Jàmm rek laa ko yéene, mais mënutuma ko.
Ah, kon mere nga ko.
Non, merewuma ko. Bu ma ko mere woon, du ma wax ci moom lu baax. Lim ma defal teraanga, daf cee sotti direct. Loolu nga ma def bi nga ma ko defee nag, bàyyiwuma ko, ndax man du ma fecc kóllëre. Mais li taxoon ñu ànd ci politique di wutum réew ak teraanga, bi mu ko amee daa seppi sama loxo, ay nit puus ko ci, mu jël ay noonam ñu ñëw nax ko. Néew ga nga xam ne man waroon naa caa am, ñoom ñu jël ko ba pare daw wacc ko ñoom, ba pare di ko xas, di ko wax luñ ko war ta wax. Man duma ko xas, duma ko wax lu ma ko war ta wax, waaye mag ak rak lañ seq. Ma yéene ko jàmm ju ni béy, mais seqatuñu may fabu carte di ko woteel wala may woo ay nit naan li ko woteel ko. Loolu moom bu mu ci compter ci man, sama autonomie laa jël. Ku ma jàpp ne yaa ngi defar réew mi, danaa la sànnil sama carte buñ ci àggee majoritaire. Li ma koy jëkk a digal mooy élection yi ñu fexe ba yépp ñu mën ko rassembler. Élection yi it, parti politique yi il faut ñu xoolaat ko ak mouvement politique yi. Waree satu la nangu li ma waxoon, ñuy dem ay élection, ku bëgg a dem rek dem, te da ngay dem yàq.
Parrainage am na aussi.
Non, parrainage bi dafa am, dafa dem ba rencontrer ay problème. Dafa am lu ko gën a simple te beneen moom lay def. Li gën a simple mooy mu am ay sanction. Dafa war a am sanction. Ay milliards la ñuy yàq. Papier yi, ay 700 000 tonnes de papier la ñuy transporter.
Presque presque 12 milliards.
à des Waaw. des milliards Presse bi.
Ci élection législative yi ñu génn waaye presque.
Ñaata organe ñooy jëma tey dañu am na organes yooyu sax mënuñoo am ku suivre candidat yi. Ñaata milliards de temps la. Ak nit ñi duñu liggéey. Te kenn du mën a suivre programme yi. La ma waxoon rek laay wax, nañu fexe ba képp ku dem defub liste élection amoo 3 %, dootoo dem élection ci deux ou trois élections yi tegu, national et local, doo ci.
Démb la woon, moo nekkoon ganu Papa Ngagne Ndiaye foofu la ca groupe Futurs Médias. Assane mi ngi noonu. Nan nga déggee Moustapha Cissé Lo, wax ji li mu wax bari na. Xam naa dama lay bàyyi rek nga ñëw rancé, nga ñëw boo ko ramassé bi nga dégloo Moustapha Cissé Lo lim ni bàyyi na wax ci feebar mag yu bari.
Waaw, am na solo soxna bu njëkk si li mu wax si élection yi. Moom nee na woon moo fi indi parrainage pour mu limiter ñiy dem élection. Tey jii ñëwaat na mu ne li gën a simple loolu mooy koo xamante ni amoo nangam dutoo bokk.
Waaw.
Diiraa nangam te mën ne laa sanctionné. Maanaam ay élection nag buñ ko dee organiser, nañu xam ne jamono dafa changé.
Dafa changé.
Waaw, bu njëkk dañ naan diw ak doomam, maanaam famille diw rek ñoom ñoo ñuy jiite. Famille diw booba Ousmane Sonko ñi bokku si, bokkutoon si ñooñu.
Famille diw mooy?
Maanaam ñi ñu war a jiite. Ñun dañoo demoon ba xam ñi ñan ñoo ñu war a jiite ñun.
Waaw, ci classe politique bi fi ne.
Classe politique ñun dañoo demoon ba xam ne ñii ñoo ñu war a jiite. Buñ budul ñoom it di seeni doom. Léegi nag buñ Yàlla dimbalee ba loolu jógee fi. Léegi loolu lan la tax ñu bëgg saa delluwaat? Lan moo tax buñ sa delluwaatoon?
Ñii ñuy jógee ca la ñu bëgg a delluwaat. Ñii ñuy jiite.
Comme ça tey ji buñ nee képp koo xamante ni amoon nangam danañ la sanctionné te et puis nangami élection doo dem. Loolu boo ko defee mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoom ñooy jiite. Buñ fi nekkatu seen premier ministre, buñ fi nekkatu seen nangam, ñoom ñoo fi nekk rek dem. Loolu bu fekkoon saxaloon nañ ko ba léegi PDS a fi nekk continuer. Waa PDS rek ñoo ñuy jiite. Mais nag li tax loolu dañ mooy dañoo bàyyi ñenn ñi ñu tenter seen chance. Buñ tenter seen chance, Yàlla dogal ñu gagné. Rawatina ay élection locale ak ay élection mairie.
Mooy élection mairie yi ak élection yi nga xam ne da ngay dem député.
Waaw. Législative ak local yi, waaw.
Yooyu man Assane Mesere sax dama saa war a bokk.
Muy yan local yi?
Waaw.
Nekk mairie.
Waaw, daa waroon a wax ni présidentielle bi. Yooyu élection nag moom dañoo war a def nangam ñu xam.
Maanaam cinq candidats.
Waaw.
Wala waaw.
Cinq candidats, mën naa man sax 10 candidats wala trois candidats. Wala ñu defee ko comme ni ko Amérique di defee.
Ok, tànn ba mu des deux.
Waaw, ñu ne yéen ñi dem leen ngeen dem wuti ji.
Ok.
Waaye nag wut bu njëkk bi duñ si financé kenn. Du am ay tiré bulletin. Amul. Amul tiré bulletin, amul nangam, mais dem leen ngeen wuti ji. Ñoom ñu dem wuti ji. Buñ ñëwee ñu tiré ko, buñ ko tiré ñu génn, ñu ne demaat leen ba mu des ñaar.
Wuti lan?
Wuti ay nit.
Ni ñuy wutee nit ñëw naan ñii laa am.
Waaw.
Bu bulletin amul, nu ñuy xamee nit ki jiitu?
Non, bulletin da ngay ñëw signé.
Signé.
Dañuy teg fii fooyub son yi, teg fii fooyub Assane, teg fii fooyub Sanjoogu.
Nit ñi ñëw di signé.
Waaw, boo ñëwee nga xool Assane Sanjoogu daal di signé Sanjoogu. Si teewaay bi ñëpp mu marqué, ñu def ab marqué.
Waaw. Machine bi enregistré ko.
Waaw, ab marqueur mu marqué, ñu dem si kiib Sanjoogu.
Mun nga ko def bu Gàmbi sax wut ay xeer.
Ah.
Ñu sànni ay xeer.
Ay xeer la ñuy wote.
Ñii xeer wu ñuul, xeer wu weex.
Xeer la ñuy wote. Non.
Aw xeer nuñ koy wote.
Alaaji, Alaaji, xam nga ni ngeen la ba nga Yaaya Gàmme yow, Yaaya Jammeh yow tamit kii leen. Ñëwal Assane.
Est-ce que amul ñuy def loolu?
Non, pourtant li muy wax ni ba tey solution la, maanaam machine boo xam ne ku ñëw def sa vote
Xeer.
Waaw.
mu marqué la.
Ah, machine Sanjoogu ma ñëwee teg sama baala, ma ñëw teg sama baaraam mu marqué Sanjoogu.
Ah.
Bu dee son yi photo son yi boo nekk si machine ma tegal son yi photo.
Ñu rempli say kii. Après bu ngoonee da ngay xam ku ne ñaata voix la am.
Waaw, bu ngoonee da nga xam ko ne ñaata waalaam, bu ko defee ñu tiire waat ba mu des ñaar.
Mais nag lii ay moyen la de.
Ah, machine yi.
Mooy loolu la.
Machine yi warut a cher, comme machine mel nii rek lay doon.
Non, mën na nekk xeer yii.
Xeer yi.
Mais li nga ci soxla rek mooy kii nga lay wax.
Ma ngay
Ku ñëw dugal xeer bulletin.
Ku ñëw dugal benn xeer rek, benn
Waaw,
ma ngay risqué neen,
xeer ñu ne kii mooy xeeru kii,
pourtant loolu la bu ngoonee ñu wàññi xeer yi.
ma ngay risqué neen nee
Waaw, même xeer yet mën naa ne.
xeer yi baax na parce que amul ay dépense yu kii quoi.
Jamra ko xanaa dañuy dem mag, xanaa dañuy dem kon, xanaa dañuy dem mag kon ñu abal ñu seen sànni jamra yi.
Déedéet, xeer.
Non, xeer yi rek, xeeru béton yi rek mën na nekk
Waaw, kees gi mooy keesu Alaaji Sanjoogu, kees gi mooy kees son yi.
Kon kay 16 mètres la ñuy jënd rek.
bu ngoonee ñu compter xeer yi,
Bu ñëwee tàbba xeer yi, bu ngoonee ñu tàbba.
Non, kon dañuy jënd ñaari 16 mètres la ñuy jënd wax béton yi 16 mètres yi boo ko jëndee Sénégal mën na cee voté.
amul ay frais. Non, xam nga loolu du pour Sénégal.
16 mètres bari na.
Li la wax ni ay kii la la wax quoi.
Waaw,
Maanaam yim la wax noonu
Dégg naa.
ay prolongation. Dema ko final daal.
mooy kii la la wax quoi. Demagoo kii quoi.
Waaw.
Waaw, dema ko final.
Yooyu la wax quoi. Comme tey association yi boo kii mi ngi ñu ngi xëccoo, nee na ñoom ñaar ñoo war a kii, léegi ñu daal di leen defal loolu pour ñu bañ cee def ay dépenses quoi.
Waaw. Waaw, ku ñëw dugal, ku ñëw indaaleel. Waaw.
D'accord.
Loolu daal nañ si bàyyi xel bu baax a baax.
Pour mu bañ a am dépense.
Rek yaakaar naa ni loolu la wax.
Waaw.
Beneen bi diggante ma président Macky Sall, foofu moom xañ na président Macky Sall moo fa xaw a am njuumte tuuti rek.
Ñu fa xamee am jëm.
Njuumte ndax nit ki bu dee sa nit nga xam ne kii daf laa bëgg te Yàlla tax ak lu mu la mën di def dee ko woo di waxtaan ak moom jege ko. Te Moustapha Cissé Lo,
Waaw, ni mu waxee daa mel ni feebaram bi dégg ko de. Mais bi mu woo ñëpp dégg naa mu ne mi ngi woo ñëpp dégguma ko.
waaw, feebaram. Waaw, laataa feebaram bi da ko waroon taf si boppam jege ko. Bu fekkee ne kiiwu ko mu def ko ministre maanaam ministre bi nekk si palais bi comme ni ñu def Marito ñu def ko si palais bi di ko gis di waxtaan ak moom di ko jege di waxtaan ak moom. Boobaa dana doon am ñagam. Balaa kenn ex si président Macky Sall dina jaar si.
Waaw, mais nee na nag da doon commencé di wax nag di sulli ay mbóot.
Na baax na am na nu mu doon doxalee ak moom du ko def. Na ko jege rek. Xam am ñoo xamante ni loolu lañ gën a bëgg sax nga leen di jox xaalis. Jege ko bokk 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 boole ko si sa bopp.
D'accord.
Loolu daal lu am solo la mais te sortie bi génn na am na solo. Macha allah daal dafa hélas.
D'accord. Ndiogu, noo gisee Moustapha Cissé Lo communication démb bi mu génnee?
Waaw.
Ñu bari bu ñu déggee voix bi te seetaanuñ télé dañuy naan ah alhamdulilah kat Moustapha wéraat na, ndax baat ba ñu doon dégg la ñu déggaat, donte ne jëmm ji moom xaw na am ak wuute. Waaye daal wax nay xalaat, demul ci benn parti, bokkul fenn, Sénégal la faral, ñi fi nekk bu ñu soxlaa xelam dana leen ko jox.
Waaw, loolu dem la. Xam nga pareen saay yenn wax yi dem la.
Dem na.
Boo déggee wax ji mooy seqatuma ak kii dara, waaye kii bu ma soxlaa sama xalaat. Léegi nag dañuy teg lim fi jot a xalaat. Ndax lu baax la li mu jotoon a xalaat.
Parrainage yeeg yooyu.
Waaw, ndax lu baax la wala lu bon la. Parce que li mu jotoon a xalaat xalaat la yoo xamante ni ñim ko xalaataloon defe naa ne amoon nañ ci beneen jubluwaay. Parce que doxalee nañ fi noo xamante ni bi defe naa ni Sénégal yëpp gis nañ ko fii la bun joon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxaw wax ni lii dem élection du romb lii ci luñ tàmbalee gut.
Juróomi
Kon xamoon na ko. Te pourtant xalaatam moo indi woon loolu. Xalaatam boobu xalaat la woon pour luy jariñ réew mi wala pour luy kale ay adversaire yoo xam ne mën nañ laa sonal.
Donc xalaat boobu moom ngay jël teg ci penc mi, xool lu mu jariñ askan wi. Biñ demee ba gis nañ ni xalaat boobu nga xam ni moom la xalaatoon naroon na fee bloqué tey actuel président de la République.
Xalaat yooyu.
Waaw, xalaat boobu ba tey. Parce que fii lañ ñëw ñu ne matul, te ku ne xam na ni yëf yooyu mënul woon a ne. Man jàpp naa ni Diomaye, président Diomaye, la mu yóbbu woon ci parrainage daa waroon na ñëw nekk comme lettre à la poste. Am na ñoo xam ni jàll nañ, ñoo xam ne xalaatuñ woon ni jàll nañ.
Waaw.
Maanaam ci biir xalaat yi mën nga cee jàllale, mën nga cee kii. Maanaam moom xalaatam bi mu xalaatoon baaxut. Xalaat bi baaxut. Xalaat bi mu xalaatoon baaxut. Kon di la joxaat tey ay xalaat wóorut.
Ñu wax si waa beneen nag.
Waaw.
Ñu wax si beneen xalaat bu si desaat.
Xaalis xalaat.
Xalaat bi si desaat, beneen xalaat bi mu wax ni dañu war a roy si beneen xaw ma.
Beneen xalaat ban? Beneen bi mu wax nag bi ñu
Bi ñu war a roy si beneen, ku amul nangam doo dem, du doo demati élection.
ku amut nangam, waaw, loolu yooyu muy wax noonu, xam nga loolu da nga koo dajji ci dajji bu scientifique. Xam nga ku amut nangam doo dem. Xam nga tey ni nga ko dajjee mooy am na loo xamante ni bii kii moo koy maye, nu mu tuddati, mën nañu peut-être seet yeneen dëgg sërëx, yeneen mbir yoo xamante ni, mais parce que am na loo xam ni, parce que ñun demoon nañ ba li Assane wax sànq moom moo fi nekk, demoon nañ ba jàpp ni kii jiite réew mi dafa war a nekk PDS wala mu nekk PS wala mu nekk nii nii nii, warta génn foofu. Demoon nañ ba dugal ci sunu bopp sax keneen ku ñëw ñu ne ah kii dem jaru ko, man de kii laay woteel wala kii ak kii, maanaam foofu lañ ñu orienté woon.
Waaw.
Léegi bu ñu jekkee jekki lu mel ni Pastef juddu, comprendre nit ñi accepté ko. Bu fekkoonte ni bi nit ñi nekkoon nañ focusoon nañ ci loolu. Pourtant Ousmane Sonko bi muy njëkk a dem, kon doonu toon ñëwaat Pastef, dootu doon ñëwaat, parce que ñaata la amoon, ñaata pour cent ba mu doon dem kii, ba mu demee assemblée.
Ensemble.
Kan ci?
Plus fort reste la.
Waaw.
La jàlle.
Kon boobu lañ ko doon éliminer, imaginer boobu lañ ko doon éliminer, ñu ne ko dootoo dem élection, parti ba dootu dem élection.
Duutu dem. Waaw.
Xam nga kon donc xalaat boobu ba tey bii mu indiwaat bu bees bi baaxul. Muy xalaat bu njëkk ba baaxul, bu bees bi baaxul.
Baaxul. Mais yow bi ñuy bëgg a voté, Alaaji, yow bokkoon nga ci ñi ni taabal ji bulletin dafa bari ba ñu kuy voté jëlal cinq.
Waaw, loolu kuy voté jëlal cinq bokkut ak nañ éliminer.
Waaw.
Moom dafa wax nañ éliminer bu ñu yegg si ci taabal ji.
Ah, mais parce que loolu, mais Alaaji, loolu parce que éliminé la.
Moom dane bu ñu yegg si ci taabal ji. Déedéet, yow bu ñu demee ba teg leen ñoom ñëpp, yow nga tànn loolu.
Léegi yow imagine léegi xoolal état li mu sonnee ci defar ay
De xam nga loolu
Ñàkk bi
bulletin.
yëpp mën nañ ko résoudre.
la lay bañal.
Xam nga li mu wax ni yëpp mën nañ ko résoudre, dépense boobu yëpp mën nañ ko résoudre ci benn point: bulletin unique.
Waaw. Waaw.
Benn bulletin boo xam ne bi photo yaa nga ca, boo ñëwee coché photo bi ngay voteel. Loolu lu tax proposé wul loolu booboo gën xalaat yi?
Waaw, mais exemple léegi, exemple waa léegi Alaaji, li ñu dépensé 8 milliards.
Ah, bulletin unique rek. Waaw, mais loolu yëpp bulletin ñoo ñi
Léegi ñu jàll ko ci taabal, ñëw ñu ne la jëlal cinq.
non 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 non.
Non, dañ la bu la neexee nga jël cinq boo fa taayee nekk di wër.
Waaw, dañ ne la
Waaw, mais
Boo fa nekk taayee nekk di wër.
dañ ne la déglu ma, xam nga loolu yëpp tey, xam nga bulletin unique bi moo gënoon. Xam nga tey ñii ñu jël seen kayit yi di ko laxasee mburu, xam nga loolu neexut. Jekki-jekki romb sa mburu sa papa ñu raxasee ko mburu, ñu naan la sa bulletin papa bi la ñu raxasee mburu ak yooyu ci école yi ñu ciy jaay booy mburu ak ton.
Waaw.
Xam nga yooyu neexut ci xol ak akar.
Ak akaram.
Wala bañ.
Xam nga loolu neexut ci xol.
Waaw.
Tey bu ñu ko defoon bulletin unique, xam nga loolu moo gënoon. Comprendre nga?
Si.
Yooyu mënoon na nekk proposition. Beneen bi dafa wax wax joo xam ni moom laa defoon ni sax wax ji xaw ma seetlu ngeen ko wala seetlu ko. Dane dafa àndoon ak Macky Sall ngir ñu wuti nguur ngir teraanga. Teraanga.
Ngir teraanga.
Loolu wax na ko.
Ah, loolu la wax de, mu ne ñu wuti nguur.
Dama ànd na Macky Sall ñu wuti.
Ñu wuti nguur ngir teraanga, ñu ngi am teraanga.
Waa teraanga réew mi.
Déet, seen teraanga la wax. Teraanga kooku du teraanga réew mi.
Teraanga kay xam nga.
Liggéey ñoom kon wuti wuñu woon réew pour liggéey réew mi.
Ah.
Système bi nag lii mooy li nga xamante moo ci gaaw. Moo tax kañ boo gisee gaawu système bi bu ñu jotee ci nguur nekk ci gundaandaat, ndekete teraanga la.
Teraanga la.
Waa teraanga réew mi kay Alaaji.
Ak tamit ki la jox poste nga ne defal na ma teraanga.
Waaw, mooy teraanga réew mi Alaaji.
Teraanga la kay, waaw. Teraanga la moom,
Ah non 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 non,
Teraanga réew mi.
teraanga la de.
teraanga
Loolu du teraanga réew mi mais
Mooy teraanga réew mi.
non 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 non,
teraanga la.
Teraanga réew mi.
teraanga réew mi lañ soxla. Nit ñi doon voté ji, da nga leen wax ne leen damay voté ngir soppi seen dund, maanaam ngir fexe lépp daa dee neex ci yéen. Loolu ngeen leen doon wax, mais ndekete yéen ngeen jaaree fa nekk ci teraanga. Xam nga Ablaye Wade mës kii mës na ko wax, Idriss Seck mës na wax ni biñ jotee nguur gi laay waat dane ko sunu souci d'argent jeex na, sunu problème mu xaalis.
Ku ko wax lool?
Idriss Seck waxoon na ko fi, mooy ka kiyom yooyu mu doon génne. Nee na biñ jotee nguur gi Ablaye dana woon sunu souci d'argent jeex na, maanaam dootuñu am problème xaalis.
Mu ne ko suñu amatu duñu am problème xaalis. Waaw, loolu nu ko nit di waxee?
Mais ñun noonu lañ doon fonctionner.
Loolu moo nekkoon foog nit ñi doon xalaatee.
Ok.
Pas que ni jafe-jafe réew mi yooyu, non, mais seen problème ñoom noonu lañ doon xalaatee.
D'accord.
Ñu bari ñi nga xamante bi dañ doon dugg ci politique, dañuy dugg ci politique pour tedd, pas pour liggéey, mais pour am dara. Xam nga, démb rek maa ngi déglu ay femmes yu wax wax yu am solo, moom laa la doon wax tey. Di expliquer ni nga xam ni noonu la ñooñ système bi nekk naan gis nga bi ñuy faloog nëgg ni, est-ce que gis ngeen xale yu jigéen ñi ak i téléphone yi ñu daan paasante? Naan fi mu toll nii iPhone 16 baa ngi nii, gisoo benn xale bu jigéen daj, te fii lañ daan dajji téléphone yi.
Nga dama yaakaar daa ñëwaat
di gundaadaat, maanaam noos lañ daan nekkee cakaay.
Boobu moom
Cakaay bu tar ah.
Ak tukki gu takkarnaas.
Ma ne boobu man duma gis ñu koy dajji de. Même TikTok bi doo gis kenn toog naan naa xaaral bii laa.
Waaw, te luñ doon def.
Même tukki gu takkarnaas gi sax ci jigéen ñi.
Waaw, loolu femmes yooyu loolu lañ doon wax.
Dajjeetuñ nga.
Loolu amut.
Xam nga daa daa manqué
Loolu lu jara lu jara gis nga waxu ndaw jigéen ñooñu. Lu jara fésal la. Xam nga lu tax mu jara fésal? Pour ñi nga xam ne ñoo yor tey ñu bàyyi xel ci loolu.
Mais est-ce que dëkk bu dëgër?
Dëkk bi nekkul dëkk bu dëgër. Dañ daan jël alalu réew mi, looloo indi dëkk bu dëgër. Di ko jox xale jigéen di voyage dem déggoo lu mu wax ne la xale jigéen fu ne lañ daan dem di jëndi ay or ak lu ne. Di pasar pasaree dajji fii iPhone pasar pasar, xam nga man kii bi laa laal, lii bi laal. Mais est-ce que gis nga loolu ñu koy def ci TikTok bi? Parce que yëf yi yombeetul noonu.
Dégg naa benn oustaz bu net boo masaan tukki fu leen nga leen fekk ci hôtel yi ak ci marché yu cher yi.
Waaw.
Waaye benn xale bu jigéen gisatoo leen.
Dematuñ fenn.
Bi gaa yi toogee ba léegi.
Ñi ngi fii léegi, mu ngi ay marché HLM ak kii Caaroy ak marché samedi fii mu la gisee xale jigéen ñaa ngi fi di lang rang di jënd ci kii yi.
Caaroy.
Marché samedi moom day fees dell moom, macha Allah.
Ah lii di non, femmes yooyu kay seen vidéo vraiment maa ngi koy gis ci kii bi, mais am na solo trop. Loolu.
Mais booba góor ñi man gisuma ñu daaj ko de, xale yu góor yi gisuma ñu daaj ko de.
Xale yu Ah, ñooñu tamit am na ñoo xam dañ leen koy may rek.
Xale yu góor yi da nga gis naa ah bii laal laal. Même mara yi ñaan nii dama naan gis ñuy daj, mais gisuma ko.
Maaraay bi ñu doon ñu ngi ci Motorola yi.
Maaraay.
Maaraay yi ñaan.
Maaraay kay am nañ xaalis, am nañ xaalis.
Mais da nga daan gis ñaan dajjil ma xool, dajjil dajjil bii laa jël, mais ren gisuma kenn ku ko daj.
Maaraay moom ma xool, maaraay moom seen xaalis lañ yor moom, maaraay moom ñooy moom seen xaalis.
Ah déet, mais dama ne mara yi ñaan laa wax, gisatuma leen ñu dajji ko par rapport ak ni ñu ko daan dajjee.
Xam nga Xanaa xamoon ni son bi loolu.
Ni ñu ko daan dajjee gisatuma ñu dajjee ko noonu.
baaxutoon cim réew. Baaxutoon cim réew. Baaxutoon cim réew. Loolu nga xamante indi parce que comme que
Lu baaxul ci réew.
Loolu baaxut ci réew. Xanaa xamoon ni moo taxoon da nga doon gis billaay xale yu bari yu doon def lenn yi di dem, dañuy defe ne yëf yi dafa yomb. Maanaam affaire dafa demoon ba yomb lool. Léegi boo ko amul, affaire yi yomb moo waral yu bari yi daanam yaa non man daal saa yi ndekete li booy boobu di wax laat nga romb ko ki mu ne yaa raw na ma.
Ndeke raw na Wallaay wallaay.
Fekk kenn rawu la. Dafa am ci lu mu ay dil yu mu nekk rek te nekkoo ci. Mais kenn rawu la. Yàgg ñëpp a tolloo.
Maanaam réew mi nag dafa nooyi daa mel de.
Voilà.
Liñ ko yanoon daa diis de.
Ah, dafa diis gan. Moo tax par exemple xam nga lan moo lay wan la yàq gi fu mu tolloon. Yow xoolal gars yi bi ñu jëlee réew meeg léegi. Yu bari yaa ngi koy gis ñu ngi koy jéem a régler. Et pourtant nee nañ la Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe. Imagineel bu ñu fi fekkutoon jafe-jafe.
Wallaay.
Ak problème yi ñuy régler, xoolal li ñu def ci bay bi, ñee daawuñu ko def, xoolal li ñuy def fay gaayeeg yooyu ñuy def noonu yëpp ñi ngi koy def. Te terewut nee nañ la dëkk bi, maanaam xam nga lan moo ci wàññeeku, lan moo ci problème mooy dañoo sàccatul rek. Moo tax lii ñu man nii sax ñu koy def, lii ñu man ñu man ko, ñàkk sàcc gi dong la.
Ok.
Mais bu fekkoon ne bi sàcc yaa ngi fi mu doon lii yëpp duñ ko mënaat. Parce que ku nekk ngi profité di toje.
Nga dëgg de.
Nañ sant Yàlla nag.
Jërëjëf.